Production, daanaan bi, jàmbaar ji moo àndati ak Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex. Mbokk yi, déglu leen, bés bi benn bés la, le 22 octobre ci Arène nationale. Du xam ngeen ñaabu ndaw, xale bi saf xorom lool te dëkk Géejawaay te mën a bëre, moo war a jàkkaarloo ak Bawol Bawol gi, Buur Siin, doomu Medina ak Bawol. Ndaw lu rëy, mbokk yi, Jéey Production ne lamb jooju nag la ñu jël daal di koy jagleel les managers de la lutte. Combat spécial bi war a dox ci diggante Armée bu Ngéwél ak T-Max. Drapeau boobu la ñu jël daal di koy jagleel Fadel Social, borom Dakar Buzz. Petit Zé dina fa jàkkaarloo ak Douglas numéro 2. Général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Vita. Mbokk yi, Lakam dina fa jàkkaarloo ak Number One. Bébé Tay jàkkaarloo fa ak Fils de Ben. Dame Junior dina fa jàkkaarloo ak Boy Waranka. Fils de Ndéene jàkkaarloo fa ak Bébé Zoro. Paul dina fa jàkkaarloo ak doomu Loro. Waaye mbokk yi, Appliqué ak Fils de Kati dinañu fa jàkkaarloo. Ci le 22 octobre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production. Mbokk yi, du xam ngeen Dieye Production, ndaanaan la. Abdoulahat Ndiaye la àndal di liggéey làmb ba làmb yegg si fii. Ci le 22 octobre, ku ma fa dëgg ne ma mas.
Jërëjëf Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di lay ziare.
Laaj Lamine, maa ngi lay fay.
Bàyyi la nga nuyoo ak amateur yi, ndax yaakaar naa ni le 5, gars yi mënatuñu xaar, dañu yàkkamte le 5 jot. Mais heureusement sa manager adversaire toog na fi ba dalal xelu nit ñi ni mbërëm moom dara dalu ko. Mais balaa ñuy dugg ci loolu, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak amateur yi.
Waaw, salaamaaleykum Lamine, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyoo Beuz moo fekk fii ak Fadam 2, di nuyu ñu jotoon nekk ci line bi muy waa Pikine ak ñëpp ñuy seetaan Sénégal. Ah, vraiment di nuyu ñëpp, di leen wax namoon nañ leen jàkkaarloo ni, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Ama Baldé ngi yegg si dans 2 secondes. Booy ñooy bàyyi Ama Baldé toog. Xaw ma nag, làmb ji bëri na ay bagages, Lamine. Ah man Lamine, làmb ji jaaxal na ma.
Mais est-ce que ay bagages la? Ay bagages la. Ah, ay bagages la.
Non, làmb ji du durer 5 ans. Man je pense que làmb ji rax na baatin, loolu ak àddina ñoo ànd.
Moom loolu moom mi nga xamante ne moom moo ko war a bëri, xëy na moo ci andi leer.
Ah, boo leen ci xamee dara wax leen ma ci waay. Ah, moom mi di ko wax, xanaa boo ko xam de, Beuz.
Macha Allah, macha Allah.
Lan moo andi turu Duudu? Parce que sama kii Abdou Bakhoum toog na fii léegi, nee na bu la kenn wooweeti Modou, parce que Modou dafa neex, moo tax nga koy xam noonu nga tudd.
Ah, bàyyil ma ko, kooku moom ay waxam bu ma ko kenn wax quoi, vraiment.
Déedéet, Duudu nga tudd.
Position bu ma amoon ci moom laa am ba tey rek. Kooku moom ay waxam jaru ko wax rek. Maa ngi koy nuyu de passage, gisuma ko mais maa ngi koy nuyu.
Non, léegi mu yegg si, léegi mu yegg si.
Waaw.
Mais Lamine, lu ñu bëgg balaa bëgguma nga dugg sax ci combat bi, lu ñu bëgg a wax Modou Lo mooy Modou Lo aujourd'hui en tant que roi des arènes, ñu gis ni que depuis quelque temps Modou dafa gën a réaffirmer wu, dafa gën a nekk di wane boppam, mel ni dafa bëgg a yóbbuwaat làmb ci yeneen niveau. Loolu itam, taxawaay boobu lan moo ko waral?
Waaw, mais Beuz, d'abord ñun ay mbër nañ denk ci làmb ji, tekkeeguñu suñu ngemb. Comme li nga wax rek, li fi jaar ci temps yi bari na, mais alhamdulilah ba ñuy jàppaat combat bi, ñu koy xaar le 5. Mais man wax dëgg Yàlla mosuma réer, mais maa am méthode bu may doxee rek daal. Xam nga, tey du ma bëriwul, damay xam nga toog su ma ruku def li mu war def quoi. Mais tey dañu am combat, xam nga, ñu activé waat ko, faaw ñu def li ci war lépp. Mais li ma war ci làmb, wax dëgg Yàlla mosuma ci jógee, maa ngi ci tout le temps. Waaye maa ngi suma entraînement, li làmb laaj maa ngi koy def vraiment. Loolu la daal, dañu jabar combat bi, faaw ñu jaay suñu combat, xam nga, comme niñ ko daan defee chaque fois. Mais li ma nekkoon mosuma ci jógee vraiment.
Li nga nekkoon mosoo cee jógee. Tey combat bi nekk combat boo xamante ne yàgg na, mais est-ce que tey le fait que nga gëj a compétir loolu, est-ce que tey du la sonal?
Non, loolu du ma sonal, parce que gëj a compétir ci bëtu nit ñi rek, xam nga. Mais man mën naa ne chaque jour maa ngi compétir, parce que maa ngi nekk ak ñuy compétir, xam nga, di am combat te ñoo koy bokk di préparer, du benn, du ñaar, du ñett, xam nga. Ba tax na maa ngi ci biir affaire yi daal. Xëy na dama gëj a tooyal xaftaan bi rek, gars yi suma ci télé bi, mais vraiment maa ngi ci géew gi chaque fois, maa ngi ci géew gi, maa ngi ci géej gi, maa ngi ci saal yi, maa ngi ci diggu njàngatang bi daal.
Waaw. Les résultats exceptionnels aussi des lutteurs des Parcelles, macha Allah, Franc gis nañ ko, Gora Sock itam résultat bu exceptionnel. Mu mel ni sa ay rakk yaa ngi leen di couver, di leen jàppale ba ñuy mën a obtenir yenn résultats yi. Loolu lan lay def ci yow?
Waaw, loolu la ñu am, parce que tey ñun buñ tollee fii, xam nga, suñuy mag buux nañ ñu lu ñu mën ba ñu yegg si fu ñu yegg si. Tey nag lu ñu naan kenn du mujjee puso mu réer sa loxo. Tey suñu rakk yi nekk fii, xam nga, ñun ñoo leen war a gunge ba tey ñoom ñu passé sax ñun fi ñu toll.
Xam nga, loolu la ba tax na ñëpp ñu ci war a jàppale rek, wax dëgg Yàlla, muy fépp ci Parcelle, Rock Énergie, muy Jàmbaar, fépp ci Parcelle ñu war a taxaw, dañ leen taxaw comme niñ koy defee chaque fois.
Macha Allah, Lamine, Modou Lo dafa yegg si rek, réseau Ama Baldé brouillé, mais réseau Ama dafa ñëwaat leer nañ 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 ba looloo ma jaaxal. Làmb ji daal ay mbirum jant la ak biddéew ak yu mel noonu.
Réseau Pikine la, réseau Pikine la.
Macha Allah, Modou mu ngi sànni xeer teg, wàccee na micro bi, commencé na wax ay waxam. Modou.
Non, non, ma ni réseau Pikine la.
Waaw, nuyonte la, Modou dalal ko.
Waaw, non, sànq maa ngi leen di nuyu vraiment, te boobu Fadam dafa daggoon quoi. Fadam, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu mbër Ama. Waaw, di leen dalal. Naka waa Pikine, baa ñëpp ak jàmm, njaboot gi?
Waaw, ñëpp a ci jàmm, naka njaboot be famille bi, maa leen di ziar yéen ñëpp.
Ñu ngi delloo ziar, ñëpp ak jàmm.
Di la nuyu yow champion bi, di la ñaanal Yàlla na Yàlla defal jàmm si préparation yi.
Yàlla defal la ko, defal ko ñëpp.
Ak képp koo xam ne sa mbokk la rek, ak képp koo ànd ak préparation rek. Maa ngi gërëm yéen ñëpp, di gërëm Beuz, di gërëm Lamine, di gërëm àdduna, xam na. Di ñaan Yàlla, Yàlla na fi jàmm yàgg, xam na. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax, xam na, naan lii yëpp ñu ko defee rek pour sauver bis bi la, muy si kaw Modou Lo di sama camp, comprendre na. Xëy na kon lu ma lay wax rek, ñun ñëpp ñun ñoo am biir yi, ñun la suñu dayoo demee noonu, waaye doonuñu ay noonu. Modou Lo su ma ko mënul jox cër, kon du ma jox sama mag Jules Baldé cër, comprendre na. Dafa doon sport, waaw, ñu war a bëre, mu war a neex rek, xam na. Bu weesoo après damay dem laaj ko samay conseil parce que moo ma jiitu si làmb, comprendre na. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na fi jàmm sax, xam na, si camp yëpp ñu bëri ko, incha Allah, Yàlla bu mu am ndam, Yàlla bu moom ndam, Yàlla nañ suñu borom defal ndam.
Amiin, Yàlla may.
Grâce à la magie du digital, tey jóge nañu régie ci télévision bi, ñëw fii jàkkaarloo diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Gis ngeen, amuñu sax ñoom ñaar temps nuyoo. Dafa mel ni wane nañ ni ñu bëgg a aborder combat bi. Ñoom ñëpp dañu ñëw dugg carrément dans le vif du sujet. Ñu jàkkaarloog Modou Lo mu nekk foofu ca Lac Rose, toog ci wetu ki nga xamante ne moom mooy Lamine Seck. Jàkkaarloog Ama Baldé mu toog foofu ci Pikine, toog ci wetu Fadam 2. Waaye Lamine, dañ lay bàyyiwaat nga introduire, ñëw ci contexte événement bi nga xamante ne moom la ñu Luc Nicolaï fas yéene indil le 5 novembre foofu ci arène nationale.
Jërëjëf Beuz, comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi fay Ama nuyoo di dalalaat Modou Lo. Macha Allah, am na solo di wane ni rek le 5 novembre lépp dañ ko nar a teg ci professionnalisme, teg ko ci code. Modou Lo mu ngi ni toog jàkkaarloo ak Ama Baldé. Mais Modou, Beuz commencé woon ak yow waxtaan bi. Temps yëpp ñu ngi dégg ay rumeur que ne sa adversaire dafa am blessure, day waaj a dugal médical. Yàlla dogal na manager am toog na weddi ko, xëy na moom après dina ci wax. Mais loolu est-ce que nekkul woon di perturber sa préparation, nga war a jóg heure ni ah, comme li may gis nii, li may dégg nii, dara leeragul, maanaam ndax nekkul di perturber sa préparation li nga doon dégg?
Non, loolu mënul perturber suma préparation parce que man maa ngi woon ci préparation avant ñoo jàpp datu combat bi. Tey bu ñu jàppee combat bi dama ciy nekk, bu leen amee dama ciy continuer di nekk. Mais comme li nga wax, Yàlla bu ko dara jot, parce que li may wax chaque fois quoi, ma lamb bi yàgg na trop, dañ ko war a bëre nekk ci leneen, xam nga. Ba tax na ñaanu ma ko dara jot ko, na ko jàmm jot, xam nga, Yàlla defal ma ko, defal ko ñëpp, ba bis ba incha Allah ma jàpp ko daan ko. Ay.
Mais boo gënoon dégg genre wax yooyu, lu mu lay def?
Non, wax dëgg, xam nga, comme ni ma wax, mbër muy préparer combat, surtout combat bi du mu mel, xam nga, ba ma koy dégg tak rek, mais non, mënoo am lu la neex. Mais nag après, comme li ma la wax avant, dama nekkoon samay entraînement, dafa ci nekk tout le temps parce que lamb mooy suma métier. Ah, xaaruma pour am combat rek nekk ci wala yooyu noonu, xam nga. Ba tax na ba ma ko déggee après continuer aat sumay entraînement nekk ci. Yooyu.
Lan moo lay xaar sa diggante ak Ama Baldé le 5 novembre?
Waaw, lu may xaar, bëre, bëre dóor rek. Ah, bëre la ñuy wax ak dóor, xanaa xeex rek, bëre incha Allah, waaw.
Xeex ak bëre moo lay xaar.
Waaw.
Fadam Tou, yaa ko Moom Ama tamit déggal na ko bopp.
Waaw, Lamine. Waaw, yaakaar naa ne Lamine, loolu ñu ngi nuyu Modou Lo, di ko nuyu bu baax, di nuyu Ibrahima Faye Beuz. Yaakaar naa ne tey jii nag maa ngi Pikine, te yaakaar naa ne Lamine, coolu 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 lépp Pikine lay leeree. Modou Lo chaque jour ci ay waxam li ñu ciy jàngatee mooy Ama Baldé saa yu ñu jàkkaarloo mooy dama koy duma daan ko. Man naar nag, naar yaa ngi nii taxaw jàkkaarloo ak man. Ama Baldé, yaakaar naa ne ngay doom ci Falaye Baldé, nekk doomi mbër, te sa nekk roi des arènes yàgg nga ñu ko wax. Tey nga jàkkaarloog Modou Lo muy le roi des arènes. Tey ji boo amoon looy nuyoo réew mi ak li ngay dugg ak li nga dégg léegi Modou Lo xool, lan nga koy wax?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla, comprendre, di dalal sama supporter rek, ne leen boobu léegi ñooy suñu préparation, comprendre, àdduna ak rumeur mooy daw, comprendre.
Boobu léegi ñooy suñu préparation di entraînement, comprendre. Kon Modou Lo, lu mu ko waxee, ñun ñëpp ay mbër lañ. Te ñun làmb lañ yaakaar, nekkul làmb moo ñu tax ñuy entraînement ak kii, comprendre. Mun nañ am toog nañ benn quelque temps mooy blessé nañ, toog nañ nekkaat suñu entraînement, te ay xale yu ndaw lañ. Xam nga nekk si xale boo xam ne xale bu am jom, boo xam ne ragalul dara, bañul dara. Kon sama slogan mu ngi dugal sa tout le temps. Na gàcce baaxul, gàcce day rey. Comprendre. Dafa am nit ñoo xam ne kenn du leen duma.
Dégguma.
Dafa am nit ñoo xam ne kenn du leen duma ba keroog ñuy dee si kaw suuf.
Kon baatu Modou Lo lii mu wax ni da lay duma daan la, loolu noo ko déggee?
Waaye Modou Lo waxu caaxaan lay wax.
Ah, yëkkatil micro bi.
Moo ne Modou waxu caaxaan lay wax, moom mii moo gën a xam mënu maa duma. Ma duma loolu xam na ko.
Modou Lo ñu dem seeti ji ko maag Lamine Seck, mu xool nañu Ama Baldé pare wu te bu ma jàkkaarloo moom li am ci làmb ja maa koy def.
Waaye Modou Lo ñoo jàkkaaroon nii, moom moo gën a xam mënu maa duma. Day wax nii rek pour neex.
Léegi Fadam, bàyyi leen ñoom ñaar ñu wax seen
Bàyyi leen ñu wax, parce que wax dëgg yàlla lii man.
Ama li mu wax na ko wax, moo ngi nii di dégg, Modou tontul ko boobu.
Dama la ñu ko ëpp mag ko jiitu ko ci lam daa ko xeex laa duma, du benn du ñaar.
Waaw, xam nga yow dana ne yow ñoo la ëpp. Te
Yow laa la wax de, waxuma ñu ma ëpp de, yow laa la wax ñu la ëpp.
Mais déglu ma, xam nga yow da ñooñu dañ yaa leen ëpp, ñoo la ëpp na duma leen, n'est-ce pas? Loolu la wax.
Waxuma ñoo ëpp de, ñu la ëpp yow laa wax.
Waaw, xam nga yow dañ laa ëpp na duma leen.
Yow la ñu ëpp yow, waxuma man de.
Non, dama ne Non, déglu ma rek, dañ ne ma da yow xam nga ñooñu ba ñuy taxaw di bëre ñoom dañ ne la ñoo la mën, ñoo la ëpp te dana leen duma.
Man bëree ma bopp. Déggoo li ma la wax de, waxuma la maa leen ëpp, dama la ñoo la ëpp yow, ay mbër yu la ëpp laa la wax, dàkk la xeex laa duma.
Man lu ma bëgg na tontu ma laa bëgg na tontu ma.
Non, du loo bëgg a dégg rek ngay dégg de, li ma bëgg a wax laa wax.
Ah man tamit lu ma bëgg na tontu ma tontu, dama laaj ma.
Ah non, kon nga jàll ci leneen.
Kon aja ala ale.
Yow doo journaliste bay posé ay question.
Man doomu Faalaay la.
Ay noo ko nekkal doomu Jules Baldé ngaan way doomu Fallaye. Yàlla na ko yàlla yërëm, xaare ko àjjana incha allah.
Amin amin, jo loolu jikko jullit la.
Lamine, on sent une certaine tension ñoom ñaar, mu mel ni am na lu xew. Modou Lo, est-ce que bi ngay jël Ama Baldé au début gëmoon nga ni combat bi finalement nii lay méttee? Dafa mel ni nga ko jël ba pare combat bi tàng jër ci yow ci côté bu ne.
Non, tàng jër man combat mënul tàng ci man. Bis bu ne bëre naa ko fii ci Sénégal, takkusaan bu nekk yàlla dogal na loolu musuma am bis bu sedd. Ba tax na tension ay supporter wala ñeneen ak ñeneen lay jaaxal, mais man tension mënuma jaaxal. Ñoom kay xam naa ñoo jël làmb bi, affaire bi dem ëpp leen doole. Mais man wax dëgg yàlla làmb mënuma dépassé, mënuma tension mënuma jaaxal vraiment.
Bës kii la làmb dépassé. Modou Lo bu dem bay jël nervi, xam ne làmb dépassé na ko.
Nervi.
Waaw, dem di commencé ndeysaan, daa commencé, daa lay commencé nekk si réseaux sociaux yi di wane boppam, te ku mënoon lëlu la nag ndeysaan, dafa mënoon nëbbatu. Li nga doon nekk si man mënoo maa napp, maa yow xamante ne.
Oye, nervi fan lañ ko jëlee fo ak fan laa jëlee nervi?
Non, dama wax rek, dama ne la maa yow.
Waaw, non mais non non non, nit booy wax da ngay wax lu la.
Dama ne la Dama ne la li la nekkoon ay jamono, dama ne la li la nekkoon ay jamono ba nit ñi naw la nekk si dana yàgg mënoon nëbbatu.
Dama la Non, dama la li ma nekk du ma ci jugee.
Comprendre Waaye bul jaaxaar.
Te laay nekk, dama la li ma nekk du ma ci mës a jugee incha allahu taala.
Waaw, kon nekk si rek, lëlul rek, boo màggee daal.
Non non, ci laa nekk, ci laa nekk. Man du ma mbëru, man du ma mbëru réseaux sociaux.
Waaw, yàlla baax na Ah mais yaa ngi koy doon léegi de jamono yu guddi.
Xaw ma lu ñuy TikTok, xaw ma nii Snap nii yu bari xaw ma ko.
Non, loolu sa fii la.
Waaw kay.
Waaw ok.
Mais bu ñu ñëwaatee ci combat bi, Modou Lo, combat bi da nga ciy dund yoo xamante ne dafa xaw a délicat, parce que sànq balaa Ama di dugg si yaa ngi wax ay mbir sax ci Jules, ci Abdou Bakhoum ak ci Jules Baldé, te loolu dafa mel ni dafa metti Ama, ah Modou.
Comme lan? Non mais ñooñu li may wax rek chaque fois.
Mooy
Maanaam yàgg naa ko wax. Moom champion la. Tey ay nit ñoo ko war a entouré, mais gëw ma ay mag, ay daanaka ay paa yor ay doomu mag, tu as compris? Ànd ak ay gone war leen canaliser, mais ñoom paa yooyu ñooy gën a waye di def ay yëfu xale. Ah oui, mais loolu moo am, yéen gis ngeen paa bi nu ñuy def. Waxu dof ak yëfu dof rek la ñuy def, lu nga xam ne xale yi ñoo ko doon def, ñoom ñu tere leen ko, mais ñoom ñoo koy def. Moo tax ñooñu xam rek soo may wax ak ñoom du sori quoi, te du bari.
Ama wax boobu noonu Modou jël say kilifa di teg baat yu mel noonu ci say kilifa, mu mel ni am na say kilifa luñ ko wax ba mu tax mu réagir, loolu lan la lay def?
Non, loolu xelam fa la toll rek, xam nga moom ni ku nekk dina war a wax rek ngay wax.
Xam na fii Sénégal la doone nit ki nii waroo wax lii, waroo def lii. Moom foofu xelam toll. Nit ki nag fu sa xel toll rek noonu lañ lay déggee te noonu lañ lay jàppee, comprendre. Loolu boo amul benn rapport ak maak moom. Comprendre. Man ba may opté di bëre, dama opté ne damay bëre Modou Lo roi des arènes, comprendre. Kon yooyu taxul ma mere Modou Lo wala ma kii ko. Nee naa ko maa moom ay adversaire lañ si làmb benn tàkkusaan muy la cinq. Comprendre. Ay détails amul, man ay wax du ma ko déglu parce que ay jullit lañ, comprendre. Loolu eggul benn yoon suñu xol. Loolu lañ ko koy jàppee rek, amul benn problème.
Mais Fadam 2 ak Lamine Seck, dafa mel niveau communication bi yéen sax daf leen dépassé. Dafa mel ni gars yi dañuy tàngal ngeen xaw a J'ai l'impression.
Non, non. Non, man ba fi may balaa Lamine Seck ñëw, fi may ñëw ci ak Ama.
Moo mënul ànd ak wokkatu rek. Léegi dama bëgg ñu waxtaane ko rek, bu ko defee mu di wax, gars yi di déglu, Ama di wax, gars yi di déglu, mais man.
Waaw, Fadam dafa Fadam ah.
Damay jóge Lac Rose ñëw Pikine, damay jóge Lac Rose ñëw Pikine directement parce que Ama Baldé dama ko mas a fekk këram di def ak moom interview, mu ne moom ak Modou Lo règlement de compte la. Su demoon ba màgget di doxe beegi sax damay bëri ak moom. Règlement de compte boobu laa bëgg nag tey mu wax ko ci kanamu Modou Lo, fan la sosoo, lan moo sos, lan moo andi
Non, du règlement, non, du règlement. Xam nga tey Sénégal danay wax benn wax, gars yi jëlee ko lu nekk, comprendre. Xëy na man moom ay adversaire lañ, dañuy neexal rek, comprendre. Waaye comprendre, amul benn règlement de compte bu ñu am bu dul maa moom dañoo bëree mbapat mu daan ma jël bu rëy. Man nangu ko ba pare sant si yàlla. Xam la moo tax ma sant yàlla? Parce que Modou Lo moo ma def lu ma doon. Parce que man jour laa woon, comprendre, nekk di football, comprendre. Combat moom booy ginde boo bu fàttali ko moom booy ginde ñoo waroon bëri, comprendre. Man ma dugg si làmb bi bëgg maalo seeraas, bu ma bëggee làmb yàlla maalo seeraas moom laa gis rek, yàlla def cofeel si moom. Ma dem fekk ko saal tomb, dégg ñu ne avance bi 50 000, ma jël ko dem bëri ji, comprendre. Mais dama ko si sant yàlla parce que moo tax sama papa doon ma topp naa ma bëri ji, ma naa ko football ba mu Modou Lo daane ba suba si ma dem takk ngemb, commencé contact, commencé bëri. Loolu dama ko si sant yàlla bu baax a baax. Parce que kon sama wax man soxoruma, sama wax chaque jour laa la lépp lu ma tabax si làmb muy lépp lu mu doon moom bokk na si. Parce que am na lu ma won lu bëree bëree bëri tamit. Xam nga tamit koo yàgg a bëreel tamit dama koy topp si lu bëree bëri. Ma koy topp si bëri bëri ay séance entraînement am ay lépp, xam nga di ko lijjanti ba xam kan mooy Modou Lo, comprendre, xam jàmbaaram. Tension làmb bu si nekk yëpp xam naa ko, lu ma siy fekk ak moom lu ko si fekk ak lu ma si daj yëpp xam naa ko. Dañuy ñaan yàlla, yàlla bu mayul dara, yàlla ñu yàlla dafa lafal cat muy suñu adversaire muy man. Kon nga rumeur bu ñuy dégg fan yi yëpp làmb dina am ak du am ak du yow suñu coobare ñu ñaari mbër yi yëpp dañoo xiifante. Parce que Modou Lo moo ngi yorul dara, man tamit yoruma dërëm. Moom moo ma gën a xiif, man maa gën a xiif. Kon dañoo war a bëre, kon nekk desatul si ñaari mbër yi, comprendre.
Yëkkati sa micro Modou Lo.
Est-ce que comprendre? Est-ce que comprendre?
Te moo bañ a xiifloo.
Kon moo ma gën a
Non, xiif bi ci biir géew bi lay wax, xiif bi ci biir géew bi lay wax.
Waaw.
Mais Ama, su ma déggee Modou Lo ci communication Modou Lo mooy yow amoo dara ci bésu le 5.
Waaw.
Waaw, dégguma la nag. Xam nga fii ku nekk man xool sama supporter dañuy nekk di wax lu nekk, moom daal ay supporter di wax lu nekk. Modou Lo xam na kuy Ama Baldé, man tamit xam naa kuy Modou Lo. Am na détail yoo xam ne jarul wax balaa cat di ñu gën a romb, di ñu romb un mois moo si des, comprendre. Dañ koy ñaanal yàlla, yàlla defal ko jàmm, xam na, may ko tan, may ko fekkee, comprendre, may ko préparation bu baax bu gën si préparation, mu ñëw ma jàpp ko daan ko, match bi tas.
Fadam, nga baal ma, dama am benn baat bu may dégg sànq ba léegi Ama Baldé di ko wax, mooy maa ngi Modou Lo xamante nañu bu baax. Il arrête pas de répéter ça. Man loolu jaaxal na ma trop.
Mais mbër yëpp a xamante saa waay. Mbër yi xamante nañu baax, mbër yëpp a xamante.
Mais Mbour sax am ngeen fa épisode Mbour. Mbour am ngeen li xew yéen ñaar, Mbour am na li fa xew yéen ñaar. Boobu Ama nekk xale bu ndaw, mu am lu xew seen diggante.
Ay bàyyi ma xale si ay xale amu fi si ay ku yor say soxna yor say daw nga may xale.
Man Beuz. Man musuma man yàlla dimbali ma, yàlla Beuz, man yàlla dimbali musuma werante si làmb.
Moom mu ñëw di tëgg ay boobu sama
Musoo lan ci làmb Lamine?
Musuma werante, man musuma werante si làmb, maa dàq bëre, maa dàq entraînement, man musuma werante si làmb. Ay âge ak yooyu man musuma ko werante. Modou Lo bu fekkee moo ko mag mën na jël, man làmb nekkul ay âge.
Ah na ay yaa ko fi wax, man yaa ko fi wax, yaa ko fi wax.
nekkul ay âge, xam nga nit ñi Ko non, dama naan koo magee 2 ans, 2 ans la ma magee, n'est-ce pas? Loolu la wax. 2 ans la ma magee, kon ay morom lañ. Mun na ma jàpp suur la segg duma ma, mun na ma ëpp doole, mun na ma def lépp parce que ay morom lañ, comprendre. Waaye moom l'essentiel moo gën a xam ne maa ko mun fuuf, kii xam na loolu.
Non, da ngay wax la neex rek. Sa ndel bi da ngay wax la neex rek. Xam nga li ngay wax gëmoo ko, wër ma ni kilim bee sedd foofu rek ngay wax. Mais xam nga ni gëmoo loolu sax.
Man yow man lekk moo xaas làmb, yow yaa xam kilim, man.
Ah non, yàlla nga ci lekk lu bari. Yàlla nga ci lekk lu bari.
Moo amee na ba pare, man omeegu ma.
Ah non, mais xam nga fi nga toogoon dugg rek moo tax ngay wax loolu noonu nag. Loolu say mag duñ la ko digal de.
Seen ay magam di ko digal lan, Modou?
Waaw, mu ni moo mën Modou foofu.
Mais Lamine, li ma bëgg a laaj Modou Lo mooy Ama Baldé, ku mës a bëril dox na ci sa kaw. Ndax gëm nga ne Ama Baldé dina ñëw ci sa kaw?
Waaw, na ñëw. Loolu moom li ma la waxoon rek laay xaar. Bu ñëwee Dama la bu ñëwee ma dox ñu daje rek, xaaruma ko mu ñëw.
Lan nga ma waxoon?
Waaw, bu ñëwee ñu daje rek, seddoo digg bi.
Ah.
Xam nga bës lamb bi dafa am ñaari choses yoo xam moo si am.
Muy yenn.
Waaw.
Kii dafa ñëw ne du ma daan, kii ñëw ne damay daan. Bu ñoo bokk objectif.
Naa déedéet, doo ma daan. Dama la gëm naa ni su ma la jàppee làmbu jeex, su ma la dooree làmbu jeex.
Bon, dama bëgg na déglu ma bu baax a baax, dama bëgg na déglu.
Loolu laa su ma ko jàppee làmbu jeex, su ma ko dooree làmbu jeex.
Soo ko jàppee lamb ji jeex, boo xeexee ak moom lamb ji jeex.
Kii na Muy bàyyi yooyu muy def loolu, déggu ma la, dof buy jéggi autoroute.
Waaye loolu aw ma ci sax xel ñaar.
Oto yi dañuy taxaw xaar ko, dof calculé wul dërëm.
Loo bëgg a wax, Ama?
Na bàyyi yooyu naan Ama dama koy dumoo, dama koy daan.
Ama, lan nga bëgg a wax?
Na bàyyi yooyu. Taatu dof yoonam nekkul seddaay.
Wallaay ndeysaan.
Voilà.
Dama na bàyyi yooyu mooy gëm loolu, mooy gëm loo nee naa ko man kon lu may wax man mënu ma kaa ragal.
Dama la man gëwloo ma la ko de, man maa ko gëm laa la wax. Su ma la jàppee làmbu jeex, su ma la dooree làmbu jeex, man loolu laa gëm.
Mu loo alhamdulilah, kon ko yaa ngi dëggal sa bopp rek, baax na sëñ Fallou, alhamdulilah.
Non, yow, xam nga ay Modou Lo, ndax yaa ngi dëggal sa bopp, loolu da ngay laaj ndax xaw ma nuñ koy waxatee sax. Yow da nga mel ne ku non. Ah, dëggal sa bopp, man ci dëggal sa bopp laa moo ma indi fi moom ginnaaw Yàlla, loolu moo ma indi fi ma yegg booy. Nga ma yaa ngi dëggal sa bopp.
Moo dama ne la man dama bës laa wax, dama ne dafa am ñaari objectif bu am. Dafa am koo xam dafa ñëw ne am mbër bi du ma daan. Beneen mbër bi ñëw ne damay daan. Mënuñoo bokk gëm-gëm, mënuñoo bokk gis-gis.
Kon da nga jàpp ni Modou Lo day rasu ci combat bi?
Non, xaw ma ne dama ne ñaar, dama bëgg na analyser ñaar. Dama ne mbër bi dafa ñëw ne damay daan, mbër bi na ñëw du ma daan.
Mais man bës dama dégg Modou Lo wax Ama Baldé léegi benn baat. Mooy Ama Baldé bu defee benn pas ma def ñaari pas ci kawam. Ama Baldé, ndax mës ngaa gëdd góor mu suul ay tànkam?
Ah, moom moo xam nga problème bi riir bi lépp lu coow lu bëri bëri après combat bi laa bëgg. Man dama bëgg chaque jour Modou Lo après combat bi.
Waaw.
Ñu ko bu la Ama Baldé gëddee lan la gis.
La ilaha illallah.
Laa bëgg après combat laa bëgg moom man ñaan ko s'il te plaît.
Waaw.
S'il te plaît Modou Lo, après combat bi.
S'il te plaît.
Bu jeexee nag ñoom bës nañ ñëw ak ñoom kii ñëw la laaj na la am ba mu la gëddee lan la gis.
Modou Lo.
Boy, nañu ñaan Yàlla may ñu dara ak fekke bala 5 ak jàmm.
Ah, kon sa booy laa léegi.
Dama la nañ ñaan Yàlla may ñu dara ak fekke.
Non,
man ñëpp booy laa leen di woowee. Dama la man ñi ma mag sax booy laa leen di woowee.
sa booy
Ñun ñëpp booy laa leen di woowee.
Man sëñ Fallou.
Fadam, lan moo gënal Ama Baldé? Ndax Ama Baldé dafa bëgg a wane boppam diggante ak Modou Lo ci côté xeex, wala da ko bëgg a jaay doole, jàpp ko daan ko ci côté bëri?
Déggoo ma ne bu jour ba moo ñëwee sax Modou Lo yëkkati sama loxo sama dem ndam la. Amul dara loo xam ne dama koy commandé, bëre laa ak laa gis.
Ndam noo ko amee baax na.
Mais Beuz, am naa question pour Ama Baldé.
Waaw.
Tey ku xool adversaire am di nga gis ni moom dafa am ay sparring partenaire yoo xamante ne am nañu taayu Ama Baldé, peut-être am nañu bëri Ama Baldé, am nañu rapidité Ama Baldé, ku mel ni Garga 2, Dame Sène, Franc, Goro Sock ba ci Talfa. Ñooñu yaakaar naa ne ku leen am ci préparation am nga ay vrai sparring partenaire. Mu bëggoon laaj Ama Baldé moom instant bi ñan lay jàppanteel ci combat bi ñoo xamante ni mën nañ am mën nañ ko jox li muy soxla ci Modou Lo.
Waaw, xam nga lamb moom dangay jéem rek, lamb moom dangay jéem, danga fi nekk say raq ku su mel ni ñoom Babacar Balde, ñoom Pa bi, ñoom Ousseynou Mané, ñoom Jacob Balde, comprendre Ikri Fallaye, comme ñoom Malo Seras. Tey même luñ ma jox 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 mënuñoo doon 100% Modou Lo, dañu may jàppale si entraînement yi, comprendre. Modou Lo tamit aussi ñu koy jàppale jàppale jàpp, mënuñoo doon Ama te bokkuñoo ak Ama, comprendre. Ku si nekk rek dangay am koo xam da lay jàppale, waaye yooyu yëpp amul sens. Ku nekk Modou Lo moo ñu liggéey, loolu dañ ko koy sant bu baax a baax. Mu nekk koo xam mu nekk loo xam ni képp koo xam ni danay yëngu si làmb rek dana si war a imiter Modou Lo. Xam na muy na dajale sa gox, ñeen ñëpp na doon roi des arènes, taayu woo dem moo comprendre ne woo ñëpp na ñëw leen ñu entraînement. Loolu dañ ko siy remercier bu baax a baax a baax, comprendre. Te tamit loolu la war a def. Tamit ñoom Franc jàppale ñu ko jàppale, loolu la ñu war a def parce que mooy seen roi des arènes. Ñu tamit am nañ ay mbokk, nekkul ñun nekkul ñun lépp la ñuy def rek pour wane ko. Képp koo xam ne moo ñu Pikine, di nigu Pikine, di doomu Pikine, moo may jàppale biir ak biti, comprendre. Dina ñaan
Ndax yaa ngi am contact ku mel ni Eumeu Sène wala Boy Niang?
Non, amaguñ contact. Xam nga lamb bi weesagul, un mois moo si des. Dañuy dem uti ji doole, boo uti jee doole nekk sa waa équipe di contact, comprendre. Après bu desee ñoom ñëpp nañ ñëw. Wax dëgg Yàlla ñooñu déggante nice, dañuy naan Yàlla nañ suñu borom defal jàmm ñun ñëpp.
Ama, Modou, dégg nga Ama ci utum doole la toll.
Ah, mais noonu la, lu mu doyul affaire yi moom. Kon lamb la ñu wax rek. Ah non, mais doole moom lu ci waay am du doy. Ah, lamb lañ jëm, lu ci waay am du doy. Moo tax noonu lépp, incha Allah.
Mais Beuz, am na lu ma bëggoon laaj Modou Lo.
Waaw, bismillah Fadam.
Mais Modou, yaakaar naa ne ñëw nañ foofu maag Lamine Seck, ñu yaatal ci waxtaan wu am solo. Nga am loo ñu waxoon, te loolu nga ñu waxoon tey jii, tey confirmation bi day jot. Ndax Modou Lo, Ama Baldé mii nga jàkkaar loolu nii tey jii, ndax gis nga ci moom lu la jaaxal ci moom ci wàllu bëri ak xeex?
Non, amul mbër buy taxaw may jàkkaarloog moom di xool ci moom lu ma jaaxal. Non, comme ni may wax, man sama liggéey moo ma intéressé te loolu laa gëm. Dama gëm ni mbër mu mu doon suñu jàppante maa la mën. Man ku ma xam, non, ku ma xam ci loolu laay dox. Man aw ma mbër bu may taxawal di am ci yow ay xel ñaar ak ay lii laay moytu wala lii wala lii. Non, non, jamais. Non, su ma naree def loolu sax ma dem xooli leneen. Non.
Mais dafa am benn
góor bu ma jàkkaarloo maa la mën.
Mais nag ba ñëwee foofu maag Lamine Seck, daa am loo ñu waxoon. Mooy Sénégal dafa am amateur yi nga xam ne dañoo nekk ci làmb ne Modou Lo sikkam mooy ñàkk arrière ci làmb. Ndax mën nañoo jàpp ne Modou Lo mi bu ko Ama Baldé gëddee du ko arrièreal?
Waaw, làmb de lu mu laaj, làmb ji lu mu laaj dinañ ko def. Mais làmb ji moom gëmuma ni laaj na arrière, incha Allah. Comme kuy ñëw la kay, ñu ñëw ñu daje rek.
Mais Ama ak ndel bi nag, Ama ak ndel bi war a jàkkaarloo, war a xëppoo gàllaaj bi, Jules Baldé jox ko dere.
Mais grand bi changé na version de lamb loo mun a lu mun a ne. Mais grand da nga woon dëggal wala nu mu dee noonu.
Non, changé version ci lan? Mooy ma ni la làmb ji laa wax laajul arrière bii kay ñu daje la, incha Allah.
Je pense que te mbër bu toolee fi du wax je pense que.
Je pense naa yow xanaa déggoo wolof wala déggoo li ma wax.
Yaa ngi fa un mois moo la dese, un mois, weer.
Dama la man am ready yàgg na. Xam nga yow yaa ne ci utum doole nga toll.
Non, mbër fu mu toll day
ay après woo ji wala yoon yi, man dama la.
Modou, mbër fu mu toll day ut doole. Mbër moom doole du doy si moom.
Non, non, dama lay wax, man am ready laa la wax, man pare naa.
Waaw, nice.
Ah oui. Léegi kay lañuy
Mais Modou.
Ah, loolu lañ koy ñaan bu pare ah.
Ama mu ngi xool Modou di ree, Modou di xool.
Parce que bëgg naa.
Non, man dama koy nëbb, dama koy nëbb tout le temps, dama koy nëbb, loolu laa koy wax.
bëgg naa Bëgg naa mbër. Xam nga ku sañ boo doon bëri mbër mu pare 100%. Ay ñëw bëri mbër xam nga muy kala kala ji wala lii matul wala lii matul. Ñoo ki nekk ci forme, xam nga boo ko daa deset lay doon.
Yow Modou, loolu sa débat la. Mbër booy bëre ne ko parewul. Yow moom loolu moom sa slogan la. Loolu sa slogan la. Loolu moom ay loolu sa slogan la. Loolu nekku sax dañ koy calculer wala dara. Mbër booy bëre danaa ko parewul. Loolu dañ la koy nangul. Yow yaa pare, yaa.
Oye, oye, ban mbër ban mbër nga dégg, ban mbër nga dégg may bëre moom ma ne ko parewul, ban mbër?
nga Yow bëri na fi Balla Gaye ne ko sa biir bi dañ koy asak lu nekk pare woo.
Ah non, non, non.
Xam na.
Non, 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 théâtre la.
Modou Lo salan la.
Dama
Na gëm moom, na gëm rek lu mu gëm. Moom na gëm ne athlète la, na gëm ne entraînement kat la, na gëm ne day concentré wu sa entraînement, na gëm lépp. Na gëm lépp, na gëm lu mu gëm.
Mais bu lépp weesoo, bu lépp weesoo ay
Fii ku nekk sa préparation, ku nekk na gëm li nga gëm rek. Comprendre?
Non, Kenn mënu ma ci jëlee.
kuy yóotu sa kër.
Sama ngëm-ngëm kenn mënu ma ci jëlee.
Bës, bës, kuy yóotu sa kër.
Nga ne Modou Lo sa or la.
Sàcc du dugg si appartement naan maa ngi sàcc. Bugul sàcc.
Mbaa affaire bi da ngay sàcc affaire bu nekk Lac Rose.
Jarul, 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 jarul mu naa ma pare naa wala pare moo pare moo, waaye maa mun kii jëmm ji maa ko mun. Kii sama or la. Xam na jeeg buy sëy si kër day bëgg ñu teral ko or, teral ko jamaa, teral ko lépp. Kii sama or la, moo tax ma bëgg ko di ko nëmm chaque jour, di ko bëgg a gis.
Sa or, sa or dina la jàpp caxat caxatee la nga ni sa non, yow da nga yawaate.
Modou avec Modou, góor góor la, avec plaisir na caxat caxatee ma. Man góor laa waaye doo ma daan.
Oye.
Duma waaye doo ma mun na ma duma ba sama laa ma xam waaye dama maa la mun yow.
Oye. Yàlla baax na, yàlla may talak fekke. Loolu waxu mbër la rek, da nga toog jàkkaarloo nii rek di wax. Bu ñu jàkkaarloo jàkkaarloo face to face nga toog ma toog, yow doo wax loolu.
Man sama live laa la wax, mun na ma xamee lépp ba mu des waxantu laa la wax. Man du ma waxantu.
Da ngay wax lu neex rek.
Man du ma waxantu si làmb. Billaay
Da ngay wax lu neex rek. Non, da ngay wax lu neex rek. Non, xam nga toog kontaan nii di wax am na. Da ngay wax rek li ngay wax. Nañ yàlla may talak fekk wala cinq rek, incha Allah di nga wax leneen la cinq, mais du lii.
Ah, mbër de bu toolee weer kontaan moom sant yàlla la moom boo toolee.
Dama la, dama la, dama la. Waaw, non, mën nga pour bégal sa, mën nga pour dalal say xelu supporter rek. Mais li ngay wax xam nga ni
Man Modou, man utuma lu ma lu neex si nit, man yàlla rek laa gëm, utuma lu neex
dama la.
Saa waay, fii gënu fi gëm genn yàlla. Ñoo
Waaw, man utuma lu neex ni ay lu noonu, loolu utuma ko.
Dama la, mais li ngay wax, dama la bala cinq lépp na leer. Jarul wax yu bari.
Waaw, Kon ay doon loolu ne neex na loolu rek laa yàkkamti.
Bala cinq loolu Ndax di ko waxaat incha Allah.
Modou, loolu rek laa yàkkamti, Modou.
Dañ ci yàlla yóbbu ak jàmm incha Allah.
Ah, allahumma amin. Na ñaanal ñu rek bis bi gën a kii, ñu aar bis bi, xam na taaral aar bis bi ba bis bi bañ a yàqu. Man loolu laay wax, man loolu chaque jour, man loolu laay concentré wu, nañu aar bis bi.
Ñun duñu yàq bis. Vraiment.
Muy Man, muy man, muy li Nicolas, muy képp koo xam da ngay dem di ñaanlu rek, demal ñaan bis bi, bis bi am. Comprendre cat bañ ñëw dugg ba cat bañ see dugg, comprendre ñu ñëw bëre bëre bi, jàpp ko, daan ko jël bu rëy dem.
Bu yàlla defee jàmm rek, bis du yàqu ci ñun quoi, vraiment.
Ah, man de du yàqoo si man parce que dama laa xiif franchement.
Non, wallahi maa la gën a xiif 100 000 yoon.
Ah, kon jeex na, kon nañ daje.
Yàlla baax na.
Allahu akbar. Man dama xaw a jaaxle tuuti ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé, mais dafa mel ni Modou Lo dafa am conviction que day dóor Ama Baldé mu daanu, te Sénégal supporter Modou Lo yëpp nee nañu fu Modou Lo dóor Ama du baax. Ama, looy wax ci loolu?
Waaye dama ne xanaa déggoo lu ma la wax, bës yow.
Ñëwal ma dégg la.
Bu ma mënee na ma rey.
Ama, bakkan bi da koy bàyyi kër Fallaye.
Waaye ban bakkan bi moom moo ko, yàllaa ko moom. Man moom ma bakkan bi yàllaa ko moom, waaye dama ne la moom rek laa yàqamti. Modou Lo na ma duma bu ma mënee, barki Serigne Saliou Mbacke, Modou Lo duma ma, bu la hésité gaañ ma.
Modou Lo, góor musulaa wax lii ci àddina.
Ah non, am yoo xam ne moom comme li ma lay wax rek, waxu mbër la, mais nag yàlla may talak fekk ba bés ba. Wax dëgg yàlla, man géew laa gën a mën sax ay signature vraiment. Waaw.
Man de maa ngi doog a dàq sant mbër su ba ma dalee bëre ba léegi. Man damaa mun géew, damaa
Man géew géew laa géew laa gën a mën, géew laa gën a mën.
Lan moo tax, lan moo
Ci biir géew ba.
Dama ne loolu mu lay wax géew, man déggu ma ne man Mais mun géew moo tax kañ ma naan ku dàq bëre, ku dàq xeex, yàlla na la yàlla may ndam, bañ a werante si dara.
Cey biir géew ba. Loolu ñeme nga ko wax ci kanam Modou Lo?
Man mun géew laa wax, xam yoonu géew, xam nu géew mel, moo tax ma naan ku may bëre yàlla na la yàlla, ku dàq bëre, ku dàq xeex, yàlla na la yàlla may ndam, ku si gën a sonn yàlla na la yàlla may ndam.
Amin, incha Allah, amin.
Ku ci gën a sonn, Ama dafa mel ni dafa am coono ci làmb ji.
Non, ban ci la suñu carrière yëpp coono la, nekkul làmb bi la ñu am coono, préparation boo gis coono la. Waaye man sama roi des arènes dama see daj coono lu nekk.
Am na ñu ne Modou Lo fu mu toll nii Ama am na ñu ne Ama Baldé dafa nekk di nelawloo Modou Lo, mooy ñu naan combat bi dina am ak du am, Ama nekk ci ruqam, te Ama wax na ko léegi, nee na kuy yoddu sëqët. Modou Lo, est-ce que Ama mun na la bëlde ci combat bi, jaay la nante?
Non, li may wax, xam nga ku ñu nelawloo mooy kuy xaar ba combat wala ñu ne am nga combat nga ci soog a nekk. Man ku ma xam ci liggéey nga ma xamee, maa ngi la wax, maa ngi accompagner sumay gars depuis maa ngi woon sumay entraînement avant, pendant dama ci nekk et après dama ci nekk. Moom laa la wax, moo tax ay bëldeg ay dafa lii dafa lii, yàlla na ko jàmm dar rek incha Allah. Man li ma war a nekk maa ngi ci.
Bës kii musul daan luur, luur yëpp dafa niil ak ñoom.
Dégguma.
Musul daan luur, luur yëpp dafa niil ak ñoom.
Merci. Sa grand du luur de ah.
Kon Modou Lo mën na daan luur mu Ama Baldé.
Musul daan ponkal, ponkal yëpp dafa niil ak ñoom.
Wuy ma. Ma ne sa grand du luur, sa grand du luur, yaa sa grand kooku.
Dégg Eumeu Sène rek 20 10 ans yëpp Eumeu Sène rek na mun a wax. Doo waxaat
Waaw, dama lay wax, yaa sa grand kooku. Wala sa grand boole woo ko ci.
10 ans yëpp laa 10 ans yëpp laa la Eumeu Sène rek na mun a wax. 10 ans yëpp
Dama la wala sa grand boole woo ko ci, boole woo ci sa grand.
Déggoo ma ne la 10 ans yëpp laa la Eumeu Sène rek na si lim, doo si lim keneen, ñëpp dana tàppanteeg ñoom, supporters yi wax ñu jaay saa jox la victoire. Waaye ponkal bi lay bëreel, mbër bi lay bëreel.
Ba tey.
Man nu ko sama 10 ans yëpp dama carte la yëngal.
Non, mbëru
10 ans yëpp dana tàpp rek, tàpp rek dem, moo loolu.
Non, 10 ans. Da ngay wax la neex rek.
Ah, mais li ma Modou Lo Eumeu Sène rek Modou Lo Eumeu Sène
incha Allah. Dama la dama la man du ma fi nekk, dama la du ma fi nekk di li mënte ak yow.
Dama ko bëgg a wax 10 ans yi wala jaru mu ñuy nax laa la wax, jaru muy nax sénégalais yi, 10 ans yi laa la wax, Eumeu Sène rek la si daan.
Wala
Calculer leen, ñëpp daa tàppanteeg ñoom, daanu si kenn.
Mais xanaa sa grand da nga ko génne ci champion yi.
Ban grand?
Sa grand Eumeu Sène da nga ko génne ci champion yi.
Léegi ma la 10 ans yi benn Eumeu Sène rek nay lim, doo limaat keneen. Limaatal
Waa ba tey, waa ba tey.
Kon bu ñu nax.
Yàlla def Yàlla def na ni roi des arènes mu ngi sama loxo.
xam nañ ay mbër la.
Kon ndaxante yooyu neex na, ndaxante boo jël roi des arènes.
Roi des arènes boobu laay foqati na la kaay.
Non, da ngay wax la neex rek. Wallaay da ngay wax la neex rek.
Loolu maa ko fa am, maa ko moom, maa ko fa am, maa ko fa
Naa da ngay wax la neex rek. Loolu moom waxu mbër la rek quoi. Waxu mbër la quoi, vraiment.
Mais Modou Lo, Ama Baldé mi nii mu ko gisee nii, dafa gëm ne jàkkaarloo ak yow la cinq moo ko tey nekk roi des arènes.
Non, mais day bégal ay supporters am rek, c'est normal nag mu waxee nii pour bégal ay supporters am. Que ñoo naan ay lii ak lii ak lële, ay waxu pour bégal supporter rek lay wax. Nga xam ne lu muy wax nii du ja.
Bëgg sama supporter moo tax musuma jàmm sama supporter. Luñ bëgg rek bëgg naa ko.
Waaw, moo tax ngay wax li, mais xam nga yow li nga wax.
Man Man musuma jaamu sama supporter, musul ma jaamu sama supporter ba mu metti na ñëwaat.
ku bi saxol gëmoo ko.
Man damay toog sama supporter mu metti mu neex, ñu bëgg ma toog ak ñoom, mu metti ma toog ak ñoom. Du ma mus a daw. Maam dërëm damay toog, maam ñaar dërëm damay toog.
Mais Beuz, man gis naa ci Ama Baldé loo xam ne nii wane ko fii ci plateau bi.
kon kon C'est normal kon c'est normal kon ma bëggal sama supporter. Dama leen bëgg, ñu bëgg ma.
Non, fii képp ko am supporter bëggante ak ñoom, parce que tey lu ñu Yàlla def tey ñoom la.
Supporter da nga koy nawloo, respecté ko.
Dama la dama la fu ñu toll tey ci làmb, supporter yi dañ cee bokk.
xam mooy
Fii kenn du jaamu supporter am.
Waaw, kon jeex na, kon dañoo war a bëgg suñu supporter.
Ah oui, non, mais nag wax li nga gëm, li ngay wax gëmoo ci dara, loolu xam nga ko.
Waaye man du ma def lu ma gëmul.
Non.
Man Yàlla def na du ma def lu ma gëmul.
Li ngay wax gëmoo ko, booy.
Waaw, kon jeex na, kon ba bis bi wala cinq, incha Allah.
Mais ama am na spécialiste yu bëri yu ne amul benn pied droit bu mus a daan Modou Lo ci carrière. Ñett ñi ko daan ñëpp wala ñaar ñi ko daan, muy Bombardier ak Balla Gaye, yëpp ay pied gauche lañu.
Mais moom daa télé pied droite.
Daa télé pied droite.
Te man ñaar yëpp laa mën, Yàlla dimbali na ma ak loolu.
Grand droite la doon teg wala?
Mais moom daan na droite.
Mais 10 ans yi grand bi rek na mën a wax, bàyyil grand bi.
Waaw, Eumeu Sène gauche la.
bàyyil Grand bi.
Xam nga moom
dama la combat, bàyyil grand bi.
Droite.
10 ans benn grand bi rek na mën a wax.
Non, dama la man xamee ma ay gauche ak droite ci làmb. Làmb lu ma sama xel may ma def.
Beuz.
Waaw.
Nee ko bu waxtaan bëggee neex na bàyyi grand bi.
Dama la dama la Ay gauche ak droite ak non, yaa ko fi souligné yow, yaa fi indi sa waxu grand, ah, vraiment.
bàyyi grand bu toog day préparé combat maa moom. Non.
Bu doon man kese dinañ wax, non, dama la wax Bu doon man kese dinañ fi wax ba jóg, du ñu tudd beneen mbër.
10 ans yi.
Yow yaa fi indi wax jooju.
Mais dégg naa ne léegi ngeen wax waxu supporters yi, est-ce que lamb ji billet yi 10 000 la? Mais Modou, est-ce que tamit Ama Baldé nga xamante ne mu ngi dëkk ci buntu stade bi, est-ce que ces supporters dinañ am fu ñu toog?
Non, loolu moom vraiment aw ma ci xel ñaar quoi, aw ma ci benn xel ñaar. Pikine boobu mu dëkk dama fa bari ay supporters trop, Pikine ci boppam.
Ah, gars yi de nee nañ fi mu toll nii autorisé tuñu kenn ku dëkk Pikine ku sol su yëre Modou Lo.
Waaye Beuz, c'est normal gi na àdduna booy def lu rafet gox boo dem ñu bëgg la.
Ay waxu fu rek lay wax.
Beuz. Nit booy def lu rafet gox boo dem ñu bëgg la, c'est normal waa Pikine bëgg Modou Lo parce que day def lu rafet, loolu du problème. Waaw, du booy def lu rafet foo kër gu mu nekk moom, kër gu mu nekk rek ak ñu muy àndal, man leer na ma am na ñu ma bëgg, am na ñu ko bëgg, man tam ñu may àndal am leer na ma ne am na ñoo xam ni buy bëri dañ koy supporter, loolu du problème.
Mais billet yi, xalaat nga ni yow yaa ëpp mobilisation Modou Lo? 10 000 la billet yi, 25 000, 50 000, 200 000.
Non, damay bàyyi waa Pikine, waa Parcelles fees fa dellu parce que Ama yébee koy déranger.
Ah, wax nga dégg, loolu laa dégg na Ama yéebe.
Kër ga waa Pikine toog lay xaar ma gàlle.
Ay waxu comédien la quoi. Maa ngi gis ay signature bi, xaw ma ay photo ay wax. Man su ma amee lu may déranger ci làmb, ah, bëre ñaata temps de carrière am lu may déranger ci làmb? Làmb dara déranger wu ma ci, lépp daf ma ciy neex. Mais comme li wax yéen di mentalité yeneen nit la vraiment. Ay
Mais Modou Lo, li ma ko bëgg a laaj, ban Ama Baldé la bëgg a gis la cinq? Ban Ama Baldé nga bëgg a gis dajeeg moom ci biir géew nag?
Non. Dama la bu pare à 100%, ñëpp xam ne pare na, boobu laa bëgg gis. Wax naa la kenn bëggul daan medd vraiment. Kuy bëre isam la bëgg nga bëreel ku nekk 100%, ñëpp ne kii mu ngi ci forme, nga ñëw faxas ko jàll, loolu lay ñaan.
Mais Ama bu nekkee à 100%, est-ce que mën nga ko faxas jàll?
Non, Lamine, waxal leneen waaye wala yow gan nga ci làmb.
Waaw, man kay dama laaj ndax Ama bu nekk 100% mën nga ko faxas jàll.
Dama la ku pare lañ gën a mën ci moom dara vraiment. Ku parewul moom doo am sax courage jàkkaarloog moom vraiment.
Ah.
Ama Baldé, man Ama Baldé dama gis Modou Lo ne chaque jour moom jàpp na ne lu Ama Baldé mel.
Mais Fadam, Mais Fadam, bul dem foofu, déggoo li Modou Lo wax léegi? Modou Lo nee na ku pare la ñuy am courage bëri, mais ku parewul dañ koy faxas.
Waaw, moom foofu laa doon jëmaat, foofu laa doon jëmaat.
Faram barki Serigne Saliou Mbacke, Modou Lo lu ma ko dalee topp yëpp musuma ko gis.
Dégguma. Sëñ Saliou de bu ci
Est-ce que yaa may dégg?
Waaw.
Musuma ko gis. Benn yoon laa ko mos a gis, ñu toog waxtaan, ma xam ne kii maa ko mun.
Dégguma.
Sama carrière musuma ko gis. Billaahi wallaahi wa taalaahi, musuma ko gis sama carrière. Maa ngi koy doo ko teg bët, doo ko teg bët nii, Modou Lo gis ko nii. Sama àdduna ba ma juróo juróo ba léegi dañuy daje nii rek vite fait, waaye toog nii ma xool ko carrément, ñu xoolante loo boog lu yàgg toog, maa ngi koy doo ko gis.
Lan nga yëg?
Waaye kii du ko daan waaye.
Kon da nga ko xeeb ni nga ko gisee nii, da nga ko xeeb.
Barki Serigne Touba Mbacke, barki Serigne Fallou.
Ama waatam
Dafa tuuti ci sa bët wala lan?
Non, dafa am nit ñoo xam dañuy daan ñii ñoo war a daan Ama ak ñii ñoo warut a daan Ama. Mbër laa, champion laa.
Mais li nga waat nii da ko li mu waatoon, li mu waat nii da ko waatoon contre Malick Niang, waat ko contre Papa Sow. Ne barki Sëñ Saliou ñu duñ ma daan. Te tey ji loolu da nga ko defaat sa diggante.
Non, kii ba mu gisee sama xel dafa gën a dal. Dama doon saraxe pare sarax, dama ko wàññi, barki Sëñ Fall dama wàññi saraxe.
Ah,
xam nga bës wóor na Yàlla, dama ne dama man naka sama xaar dama ko doon yàq pendant temps yi ma toog yëpp, dama doon yàq sama xaar, billaahi.
Kon 10 jours yi nga dem, yi nga nekk Guinée yëpp da nga doon yàq temps.
Non, du Guinée dama fa loolu par la force la pour ma dem fa. Parce que foofu laa am. Par la force ma dem fa, nekkul kenn koo moo tax ma dem fa, dama fay dem parce que sama mbokk lañ, sama deret lañ, fan laa sama papa fa la sosoo, ma nekk xale nekk fa, comprendre. Kon awma lu dul Guinée, nit amul lu dul sa mbokk. Maa ngi woo fulaadu yëpp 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 yëpp, képp kuy fulaadu rek maa lay woon a jàpp si combat bi bu baax a baax a baax.
Combat bi ñaata million nga ci defagul bi mu taxawee léegi?
Non, man kay ñu ma jot a yàq laa kii su ma ko teelu gis kay du ma si def taw.
Modou Ama xeeb na la de.
Ah non, waxu mbër lay wax rek, xam nga li muy wax gëmu ko wallaay.
Modou Lo, ñaata nga def yow ci préparation combat bi fu mu toll nii ci côté social
bi? Samay entraînement laa nekk vraiment, loolu laa kii fee ci laa nekk.
Mais Ama mbër Ama.
Ñeen ñor leneen, ñu ngi ci leneen, mais man samay entraînement laa géré vraiment. Géré wu ma leneen.
Ama Baldé waaw.
Bës daal maa ngi topp sama laam, ku nekk si entraînement xam nañ ko ak ku nekk si entraînement xam nañ ko. Mais dama la waxoon benn baat, damaa sangu te nelawuma.
Da ngaa sangu mais nelawoo.
Nelawuma de.
Bës balaa ñuy jeexal prix bi liñ ci bëgg a dégg ci Ama Baldé dégg guñ ko ci, liñ ci bëgg a dégg ci Modou Lo aussi dégg guñ ko ci.
Mais ci Sax man Lamine, fi nga waxee noonu mooy côté mobilisation bi, parce que combat bi dégg naa dafa am lu xew ci côté historique diggante cosaan ak xawma bokk jëf wala diggante Pikine ak Parcelles ci côté nawetaan.
Parce que Ama nee na waa këram nañ ko xaar.
Def nañ ko ñetti édition, moo tax combat bi nag duré 5 ans. Mu mel ni waa kër Ama Baldé yëpp dañu mobiliser wu pour dem feesal arène nationale, waa kër Modou Lo itam mobiliser wu pour dem. Bëgg nañ xam côté mobilisation déjà, Ama Baldé lan lay waajal supporter mi.
Waaw, loolu suñu grand Pape Sarr comprendre moom, wax dëgg Yàlla moom dafa ba làmb bi taxawee ba léegi daf nañu amul dara loo xam ne yaa ngi koy concentré lu sa nekk sa entraînement. Tey boo gisee fii tey si kër Cheikh Fall lañ defee fii, parce que ñun ñëpp ay famille lañ, moom la tuddee doomam muy Cheikh Fall, mu nekk ku baax koo xam ne sama xarit la, comprendre. Boo gisee ñu naan Ama fan yëpp dafa lëlu, man fii laay nekk, su ma jógee entraînement fii laay ñëw toog, comprendre. Di woo waa Pikine yëpp, di woo Pikine bi yëpp, ku lim juum na leen làmb bi seen làmb la, comprendre. Seen doom la uma seen maa ngi koy woo, am na message bu garaaw a garaaw boo xam ne lancé na ko Pikine waay. Nekku ba fi woon, Pikine waay yëpp envoyé nañ ma vidéo yi, kon dañ koy sant bu baax baax di ko gërëm si affaire boobu, comprendre. Di woo Pikine bi yëpp tamit naan leen affaire bi nekkul kenn ku dul maag Modou Lo, comprendre. Nañ toog bu ñu waa Parcelle gën a gore bu ñu yee si dara, comprendre. Parce que boo defee dara ñu ne waa, boo defee dara ñu ne waa Pikine, waa Pikine. Kon toogaan nañ yegga, toogaan nañ ñagaat suñu bopp bu baax a baax, xam ne ñun dañuy colomotif rek, comprendre.
Waaw, surtout ci face à face bi dégg nañ ay pompe à gaz ak yooyu.
Bës ñun julli lañ, duñ dugg si ay détails, barke Serigne Touba. Ku tooñ xam nañ, ku def naka suñu doon, ku saboté xam nañ. Man de man Ama Baldé su ma nee jàkkaaroo Modou Lo di ko saboté, Yàlla moom Modou Lo yëkkati ba si kaw dóor suuf. Duñ saboté. Tey man a Modou Lo bu ñuy dem, ba may dem bay dajante moo xaw ma woon ni jénn na si àdduna ak képp ku may bëre si àdduna. Tey laa la ko dama lay respecté, parce que ku bëggul ñu ku bëgg ñu respecté da ngay respecté ak ku mu munti doon. Man Modou Lo cër rek laa ko jox, te cër laa koy mos a jox si àdduna, comprendre. Kon du ma mos a digal samay support naa leen def leen nii, def leen nii, def leen nii. Lépp lu ñu digal muy man lu muy lu ñuy wax naan ay ñebe, loolu man maa ko sotti, te du ma amaatoon leneen dama koy sotti. Loolu man maa sama responsable, loo xam ne man maa ko def, man maa dem ba foofu sotti ko. Man loolu sama responsable, du ma ko weddi. Man du ma weddil góor si kaw suuf, ponkal du ma ko weddil. Man maa loolu man maa ko def, te bu ma joxaatoon defal dara ma def ko Modou Lo. Loolu dong la, c'est tout. Waaye amul leen loo xam sama supporter yàq nañ ko. Pompe à gaz buy am, barki Serigne Saloum Mbacke, bu fekkee jénnewuñ pompe à gaz, Yàlla nañ ma daan. Bu fekkee ñun ñoo ko jénne, ñoo ko indi, Yàlla na ma daan. Ñun ay góor Yàlla lañ. Ñun duñ dem fenn laa wax di gànnaayoo gànnaay, parce que dañoo wóolu suñu kàttan, wóolu suñuy loxo, comprendre. Kon duñ dem fenn di dóor pompe à gaz. Bu fekkee ñun indi nañ pompe à gaz Gambie wala ñun jagleel nañ combat, Yàlla moom Modou Lo daan.
Modou Lo, mu mel ni xale bi li nga doon wax ay mbër bu njëkk la, loola lay wax fu mu toll nii. Nee na lu mu am dala koy sotti par force te doo ci mën dara.
Ah non, lu mu am na indi, man loolu dérangé wu ma vraiment. Saa yi dekkuma gan ci làmb, ay yooyu yëpp ay kii la rek, ay caaxaan la rek. Leneen lu mu indi na, leneen lu mu am na indi, loolu du problème vraiment.
Ba ci mystique beeg lépp.
Yaa mooy lu mu am na indi.
Lu tax léegi fooy dem nee na da lay jiiñ ngay ànd ak ay nervi ak ay pompe à gaz ak yu ne da ngeen koy gànnaayoo?
Ay waxu dof la yooyu, ay waxu dof la. Man may ànd ak ñi may àndal. Dama
Beuz, munoo nag ñun pompe à gaz lañ kii lañ dóor ba pare daf foofu kenn sëqatul, kenn deful dara. Moom na wax ak yàlla. Moom na wax ak yàlla. Moom na wax ak yàlla, bu fekkee jullit la, na wax ak yàlla ba muy def retour ndax dajewul.
Voilà. Man ay mbër, ay sportif lay àndal. Ñi may àndal ñooy nekk entraînement chaque jour. Isam la ñëw ma Gàmbi fii loué ay nit wala ànd ak ñi nga xam ni saa waay boo leen gisee sax sa xel bi day tey. Xam nga man dama lay wax man.
Man Modou Lo, yow laa njëkk a gis na dugg sama fon, man guerre moo am, dama fa woon guerre moo ne waa ni mu demee noonu.
Waaw, ay day wax ay waxu kii rek, mais comme ni ma la wax, ñun kenn xamee wu ñu yàq làmb, demuñu fenn guerre yóbbuñu fa dara. Non, Gàmbi lañ doon dem bëgg taaral bis bi, moo tax ñu ànd li ñu àndal. Mais nag man ku ma fekk may xuloog ñenn wala may jote ñenn, bu ñëwee man ngay yedd. Moo tax isam la ñi may àndal la may wax ak ñoom, am na yoo xam ne duñ ci dugg.
Modou ëppoo Modou ëppoo.
Parce que Ku ma fekk may xuloog ñenn ñi wala may jote ak ñenn ñi, fu ma toog bu ma sama oto, dama la boo waa man la ñuy yedd. Moo tax am na yoo xam ne du ma ci dugg vraiment.
Modou Lo, boo ñu ëppoon responsable, du ma ne booy woo booy ne leen dem leen ñu dem, ëppoo kenn responsable si live bi. Je comprends.
Sa responsabilité nga xam, man sama responsabilité laa xam.
Kon ñun dañ ne la ñun duñ def dara loo xam day yàq làmb.
Waaw, mais man vraiment gis naa fa non ñi seetaan am na sax yoo xam ne kenn du ko wax. Dama la caméra yaa ngi fii, ñëpp ku nekk gis na, ku nekk gis na ñu nekk façon nit ñu àndal. Dama la ku nekk gis na façon nit ñu àndal. Dama la man ñu civilisé, ñu set, ay mbër ñoom laa àndal ñu ñëw, ñu nga xam ne ñooy nekk tout le temps. Wax dëgg yàlla, lu yàq du jóge ci ñun vraiment.
Waaw, dama ne la Modou Lo, dama ne la bu fekkee yow indi woo leen pompe à gaz wala indi woo leen dara, ñu ñoo indi pompe à gaz. Jullit na léegi-léegi ba may dugg si dégg nañ jàpp na toogaale waata sa akulaay taal ndax ñun ñoo indi pompe à gaz.
Loolu de dara wóolu la nu ma Dama la Dama la dama la dama la dama la
Ñun ay doomu jàmbur lañ, ay xale yu ndaw lañ. am na yoo xam ne am na yoo xam ne jekkul. Yow man sa rakk laa, même bu fekkoon kii nañ, même bu fekkoon kii am na loo xam ne lu rafet la nit da koy def parce que ñun ñëpp ñoo far.
Dama la, dama Dama la dama la Man dama la
Waaye bu leen def lu ñaaw ba pare, bu leen def lu ñaaw ba pare xam ne nit ki non, bu leen def lu ñaaw ba pare xam nit ki dafa am supporter, dafa am supporter Ñu koy kolomotif.
Ay mbër. Dama la dama la ay mbër ay mbër ay Ay mbër, ay nit ñu civilisé laa àndal.
Ñun defuñu yéen a indi pompe à gaz. Ñun indi wuñ pompe à gaz. Yow yaa indi ñu indi, yow yaa kan moo fi indiwul kuy civilisé wul?
Dama la xaw ma de, man sama bopp laa xam.
Waaw, kon jeex na.
Man ñu civilisé ay mbëru làmb laa indi.
Kon bu leen ko bu leen polémique.
Tu as compris?
Modou Lo, bu leen polémique.
Ñu ñëw def lu ñu war a def, delluwaat vraiment.
Beuz jullit. Beuz man mun a wax Modou Lo dama mun a wax.
Te comme li ma la wax rek mooy li ma la wax rek Am na ñi nga xam ni bu ñu déggee naan ay muuru ñu way jotee ñi wala ñi, bu ñu ñëwee man la ñuy yedd. Moo tax am na yoo xam ne du ma ci dugg, comme li ma wax, ay détail la, dañu bàyyi mu jàll, mooy loolu.
Modou Lo, dama ne la koo naw Modou Lo, koo nawloowul nawloowu la. C'est àdduna. Koo nawloowu respecté ko, nawloowu ma la. Man ñaanu ma la palaat, defuma la dara, damaa liggéey ba ñëw toll fii.
Merci, merci. Merci.
Waaye dama ne la dama ne la jullit na te danay tiim kaamil di waxtaan, jullit du yàq moroomam.
Dama la man soxla ma yàq nit.
Non, dama ne jullit.
Dama la fee ñoo ngi fi.
Jullit du yàq moroomam.
Ma ne la fee ñoo ngi fi, man ci oto bi laa nekk.
Dama ne la jullit mais laa la
Dama la wàcc mais maa ngi teg lépp sama bët. Man tey lu ma jot ak yéen, su ma ñëwee, suñu ñëwee, ku ñëw man lay yedd, parce que am na lu nga xam nekkuma ci.
Si lan lay yedd? Si lan lay
Non, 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 am na yoo xam ne nekkuma ci.
Yow mi yow bag Yow mi doon xëccoo nag.
Dama la Du
Yow mi doon xëccoo, yow mi doon xëccoo ba sax yow ku ma àndal moo la ñëw yedd la.
Ku ma doon xëccoo lan?
Ku ma ànd moo ñëw yedd la. Mu mën a régler.
Ma dama doon xëccoo lan? Nga demoon xëccoo lan?
Boo jógee naa raison di nax di si yàlla yedduwaat.
Ci bag bi ku mu àndaloon moo gën a yedd.
Non, day war ko neex. Waxuma kenn ku mu àndal, wallahi lazim du kenn ku mu àndal ñëw di wax ak man muy ubbi verre wala non. Man sama toog laa toog ak suma verre, vraiment amul kenn ku bokk ci yow ñëw di wax ak man, déedéet.
Góor daal, góor daal, sa moroomu góor kenn du ko yàq, góor da nga koy rafetal.
Dama la fii dama la fee yéegi fii fii ay yàqante dama la fii dama la Fii ay yàqante amu fii, ay yàqante amu fii.
Man boobu ba léegi ba àdduna amee ba làmb Modou Lo, dama ne la ba làmb taxee ba léegi respect ba làmb taxee ba léegi. Ba làmb Modou Lo, dama ne la Modou Lo, dama ne la Modou Lo, ba làmb taxee ba léegi dama ne la ba làmb taxee
Mais comme li ma la wax chaque fois, dama la xam nga loolu du tey. Avant maa bëre yow, avant maa bëre yow, avant maa bëre yow, avant maa bëre yow, dama doon ñaanal nga am staff bu baax parce que dama la champion la, kenn du ko weddil.
Modou Lo Staff, dama ne la staff moo indi ba roi des arènes, staff ba roi des arènes.
Mais dama la dama la mais dama ne la dama ne la Dama la Ñëpp ñu nga dama la ñëpp ñi ngay àndal ay fuu lañ laa la wax.
Dama ne la
Moom la ñuy def di ko wax, moom la ñuy def di ko wax.
Non, garaawul. Man bu fekkee côté boobu na bëgg ma kii, dama ne man côté boobu garaawul. Bu nekk ay fu garaaw, dama ne la man ba làmb taxee ba léegi dama la nawloo, lu lay yëkkati rek laa lay def. Sa morom, sa nawle laa. Sa nawle dama koy nawloo.
Dama la Dama la man du ma la xarab du Ma dama la du ma wax yow lu ma xam, du ma la wax lu ñaaw.
Ni dama koy nawloo sa gor. Yow yow dama ne la 5 ans yi laa la 5 ans yi laa la loo lekk si loo lekk si làmb, ki na nawloowul moo la ko jox.
Exemple la.
Kon nañ nawlante.
Non, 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 day nawlante moo ñu indi fii. Ah, su ma la nawloon du ma la jël.
Waaw, kon Bu ñu jantal Dama ne lii lay def nii du affaire jantal.
Dama la su ma la nawloon du ma la jël, kon leneen laay xool booy. Dama nawlante moo ñu indi fii.
Waaw, kon nañ nawlante.
Mais boo non, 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 boo toogee yow nga ne nekkoo fa, yow wax lu la wóor naan ay ñun ñoo fa indi ay lii di wax, doo wax lu la wóor. Nit booy wax da ngay wax lu la wóor booy.
Man ñooy ànd. Man maa jël sama responsabilité indi leen.
Non, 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 non.
Kon man maa mën a wax ak ñoom.
Boo ko waxee da ngay Dama la boo ko waxee da ngay wax lu neex. Boo ko waxee da ngay toog foofu.
Modou Lo bis boo Dama ne la bis dama ne la kuñ koo ñàkk a nawloo bi la cinq moo lay tiim.
Non, dama la loolu da ngay wax lu neex.
Nawloo la cinq moo koy tiim.
Dama la loolu da ngay wax lu neex laa la wax. Te yow xam nga li ngay wax sax gëmoo ko.
Barki Serigne Touba. Billaahi.
Dama la yow, hey, yow pare woo li ngay wax gëmoo ko.
Pare wu ma loolu sa kii la.
Ah.
Loolu sa slogan la, ay diw pare wu loolu sa slogan la.
Loolu ñëpp xam nañ ko, mais nañ yàlla dama la dama la dama la Ñëw nga toog fii wax nga tey comme li ma wax, ñu amoon ay dud ak yëpp dinañ xam nañ ni waa ji dina bëre.
Mais ku parewul ku parewul moo lay ku parewul moo lay daan.
Loolu sant yàlla, dañuy ñaan yàlla mu may ñu dara fekk ba bis ba bu ñu dara jot ñun kenn. Bu arbitre tëjee barrière yi lépp dina leer incha allah.
Yow lu ma la waxoon fee rek laa lay wax. Yow léegi comédien la quoi. Barki Alxuraanu karim ne ko du comédien la, parce que affaire comédien rek lay wax nii.
Merci. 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 Merci.
Dafoo yëfu gentleman, góor dawal jàmbaar ni yëfu gentleman lay def góor.
Merci.
Góor du yàq moroomu gentleman, nawle sa nawle kenn du ko yàq.
Merci. Merci. Ay, lan moo yàqate?
Yow dira combat su ma la nëmmee def lu bon rek, wallaahi yàlla na këpp si man. Man Modou Lo, man du ma dara, man mbër laa, champion laa.
Dama la man dama la def lu bon.
Man du ma def dara loo xam day yàq, man du ma yàq kenn si àdduna parce que man man xoolal man gëw ma sama bopp, damaa xam sama bopp.
Ah, man, man léegi non non non, hey hey bul fi wax ay waxu yàq.
Man dama xam sama bopp.
Dama la dama la bul fi wax ay non, dama la bul fi wax ay waxu yàq.
Voilà, dama la bëgg nga xam loolu rek.
Waxu yàq la. Dama la lan moo ay waxu yàq?
Sa nawle daal kenn du ko yàq, surtout maa julli na.
Dama la man li ma ay fee laay wax.
na yor sa nawle laa, sa nawle kenn du ko yàq.
Dama la ay fee laay wax.
Man munoo Man munoo wax ba nit ñi jéppi ma, munoo wax ba nit ñi duñ ma bëgg, munoo wax ba nit ñi duñ ma ñaanal.
Ay fee laay wax. Ay fee. Non, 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 dama la dama la Non, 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 loolu loolu yëfu jigéen la, loolu yëfu jigéen la.
Xaste góor du xaste day dégg di xaste yëpp lu la kenn xamul lu lay xamee
Man du ma xasaate. Mais lu ma teg sama bët bi lu ma teg sama bët bi laay wax.
Ah, mais loolu lay Bu dee loolu yëfu jigéen loolu lay def.
Non, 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 boy, loolu bàyyi ma bàyyi ko ak yéen, man du ma xasaate.
Non, yow yaa koy def, yow yaa nekk di xaste rek naan nii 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 nii.
Non. Non, non, non.
Yow affaire bi nekkul yaa Abdou Bakhoum, nekkul yaa Jules Baldé, yaa Amadou Baldé la, man mii. Nekkul yaa ñoom.
Ah, ñoom de ñoo ci takk rëbb. Dama la ñoom ñoo ci takk rëbb. Man non, dama lay wax, man du ma fi toog di tontanteeg ay ñi ngay wax. Man ak yow la tey. Tu as compris?
Kon
Dégg nga fi ay tontante wala ay fii wala fii. Mais dama lay wax Li ma la yàgg ñaanal la avant ñëw bëre ma wax.
Mag day wax dëgg. Modou Lo sa carrière bu may ñaanal
Da nga war a am da nga war a am da nga war a am da nga war a am. Non, xam nga yow xamante nañ nit ñi mën nañu wax fii deme daje nañ du benn du ñaar du ñett du ñeent.
Xamante wuñ fenn, xamante wuñ fenn lu bëre, xamante wuñ fenn lu bëre.
Ah, non, non,
Man yow xamante wuñ duñu gisante.
Non, non.
Man benn yoon laa la mos a gis.
Daje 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 ngeen.
Am na yoo xam ne yëfu góor la.
Waaw.
Am na yoo xam ne yëfu góor la, kenn du fi nekk di wax. Xamante nañ bu baax a baax.
Voilà.
Xamante nañ daje nañ du benn du ñaar du ñett du ñeent.
Dafay ko noonu rek.
Mais am na loo xam ne yëfu góor la. Du ma toog caméra yi neex wala may non, am loo xam ne yëfu jantal la, du ma ko wax, mais xamante nañ baax.
Ak respect.
Dama la xoolal, dama la nit ñi ñooy ñëw wala supporters yi mooy exiger nit ñi ngay wax wax wax, mais xamante nañ bu baax ma ak yow bu baax.
Daje nañ si respect laa la wax. Xamante wuñ de, musuñoo gisante, na leer.
Ah waay waay, tey nangul ne xamante wuñ tey. Xamante nañ bu baax.
Xamante wuñu Maa yow déggoo ma ne sama wax du ma ko wax benn yoon lañ.
Dama la
Ñaari yoon lañ mos a gisante max.
Yëpp.
Benn bi lañ gisante waal ma gis la xam ni carrément man lu ma war a yàq war na man.
Non, da ngay wax la neex rek. Du benn du ñaar du ñett du ñeent du gisee.
Génne ay sarax quoi.
Dama la li ngay wax ni da ngay wax la neex rek. Gis nañ du benn du ñaar, mais comme loolu am na yoo xam ne yëfu góor yàlla la du non, non, jarul ay détails, yëfu góor yàlla jarul wax quoi.
Guddi wala ay gise bëccëg?
Voilà, gis nañ du benn du ñaar du ñett du ñeent.
Mais Lamine Seck
Ah, fan nga gisante Modou?
Moom xam na ko.
Ah, mais gise ngeen.
Gise nañ waaw.
Lamine Seck, Ama Baldé ngi darngu rek ndax dugg ci caméra bi benn yoon.
Macha Allah.
Daa mer daa mer.
Madame Lamine Seck, macha Allah, lu duuf ci nag li xajul ci cin li. Vraiment une heure de temps la ñu prévoir. Ñun ñii maa ngi yéen rek toog nañu 10 minutes boo xamante ne waxuñu, ñoom ñaar rek kay wax. Yaakaar naa képp ku doon douter ci làmb ji, yaakaar naa xam nga ne ñaari mbër yi dañu xiifante te ils sont prêts pour le 5 novembre, arène nationale. Luc Nicolaï, il est prêt. Billets yi publier nañ ko.
Incha Allahu rabi, programme bi lañ leen di wax, il y aura un dernier face to face, mais tey lamb ji moo soxla woon face à face virtuel bi grâce à la magie de la technologie. Kon dañuy gërëm Modou Lo, di gërëm Ama Baldé pour leur professionnalisme bi nga xamante ne tey wane nañ ko, te wane nañ ni que ñaar ñu am staff lañu, seen staff ñëw nañu vraiment tette leen, teg leen ci axe, ñu toog waxtaan. Ñu gërëm techniciens yi ñu gunge yëpp ci liggéey bi. Ñu bàyyi Modou Lo mu tàggatoo, bàyyi Ama Baldé mu tàggatoo. Mais kan mooy njëkk a tàggatoo? Xanaa xale bi mooy tàggatoo.
Non, mooy sama roi des, mooy roi des arènes, bàyyi ma tàggatoo. Comprendre, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Mais Beuz, Ama Baldé am na benn question boo xam ne waa Pikine ñoo ma koy bënt ci moom.
Bismillah Fadam.
Mooy lan la woo lay indil waa Pikine la 5 ci dugg si ci lambe ci tuus nga xam ne ci diggante ak Modou Lo mooy le 5 novembre.
Non, xam nga tey man Ama Baldé moom ñëpp xam nañ ni nekkul mbir boo xam ne dañ koy xabtal wala dañ koy def dara. Moom ñëpp xam nañ ni muy ñëwee, noonu lay ñëwee. Combat bi mën na ñëw yëpp noonu lay ñëwee, muy Modou Lo ak ku mun doon. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax, Beuz. Xam na dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di wax rek kàddu, di lancer message kàddu gi la Beuz. Ànd boo doonee jullit, doon nit, doon nit yëpp di la bàyyi xel. Nit boo jàngee alxuraan def lépp, doomu aadama kenn du ko xeeb. Doomu aadama lu mu ndaw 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 ndaw, am na lu ko Yàlla def njëriñ si moom. Comprendre, doomu aadama kenn du ko xeeb, nañ nawlante, nañ respectante, parce que ñun ñëpp ñooy jëriñante. Comprendre. Kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Di woo waa Pikine yëpp, di woo ñu may jàppale ñëpp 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 ñëpp, sama am di jàmm yi, sama xarit yi, sama doomu nday yi, xam na ñu may jàppale, ñoo xam ñoo may taxaw guddi yi, maa lay ñaan Yàlla na leen suñu borom defal jàmm. Xam na di woo ñëpp, di woo ñëpp, ku lim juum nag, amul kenn koo xam ne combat bi maa ngi taxaw di la si lim, di la si def dara. Comprendre, dañuy naan nañ ñun ñëpp ñoo jàppandoo, parce que suñu combat boo xam ne dañ ko yàgg pare ba ñuy xale ba nekk mag, dañoo yàgg pare loo xam ne mooy loolu la. Kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu suñu borom defal jàmm. Sama am di jàmm yi nag, sama xarit yu may jàppale, maa leen sant bu baax a baax. Di gërëm nag waa Guinée, di gërëm waa Bafada, waa Koyada, waa Kolda, ah waa Sëllu Koyada, waa Sëllu Mbaalo, maa ngi woo ñëpp. Di woo waa Casamance yëpp, di woo sama mbokku lébu yi, sama mbokku yaay, maa ngi woo ñëpp. Xam na di woo waa Medina bu baax a baax a baax a baax, sama kër waay, sama kër yaay, di woo ñëpp. Na leen waa Pikine nag combat bi lépp lu si war rek incha Allah nañ ko def. Di ñaanal Modou Lo, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal bon préparation, Yàlla defal ko si jàmm, xam na ak stafam, xam na ak ku mu munti doon, Yàlla def ko mu préparé si jàmm ak salaam. Lépp lu mu si bëgg, muy doole, muy kàttan, muy alal, muy lépp lu mu bëgg, Yàlla na ko indi ba mu mat sëkk sëkk sëkk, ba nga xam ne Modou Lo bu ñu doon wax xarañ loo, Demba loo, Paate loo, ñoom ñëpp nañ ñëw, comprendre ma jàpp ko duma ko daal.
Ak Duudu Lo, Duudu Lo.
Waaw, ak Assane Lo.
Mais Ama Baldé.
Xanaa xamoo Beuz.
Waaw.
Xanaa xamoo dina jàkkaar moom nit di bëreeg moom, après lamb jeex na, faa ko bëgg ko, xam ne waa ji jàmbaar la, sa xarit la. Xanaa xamoo jàmbaar day bëgg jàmbaar.
Dëgg la, ndeysaan ndeysaan.
Xam na.
Da nga ko
ku si daan nag, ku si daan, xam nga tata, ku si daan nañ dem, ku si daan, man bu ma daanee moom, bu ma daanee maa ko invité, man su ma ko daanee moom na ma invité. Man dama bëgg ñu invité parce que après kii maa moom suñu làmb amatul revanche.
André.
Et Lamine, information, lamb ji day am VAR incha Allahu rabbi. CNG ngi jël ay motukaayam pour def VAR pour combat bi jël bi leer. Ama Baldé.
Ma ne maa ngi Modou Lo, maa ngi Modou Lo amatul revanche. Man ak moom benn combat bi la ñuy bëri si live jeex, après bu jeexee man ak moom ñu xaritoo.
Mais la wax ci VAR bi.
Ban VAR? Mosoo dégg Ama Baldé VAR.
Mais lamb ji mun na am ay trois appuis, quatre appuis, mu bañ a leer ak yooyu sa diggante ak Modou Lo.
Kan mooy sama maam Fodé Douce ba photo na leer.
Fodé xaaral photo. Macha Allah, loolu moom mooy ay
kàddu. Waa Dakar dañoo bëri caaxaan.
Te Modou Lo ci
Fulaadu bi yëpp jug nañ.
Modou Lo, dégg nga kàddu Ama Baldé yooyu, leer na nañ nañ nañ, macha Allah. Ama Baldé, ñu ngi kontaan ci moom, di bég ci moom. Modou, ñu jox la kàddu gi pour nga tàggatoo, nga waxaale ci VAR bi itam, macha Allah.
Ah waay, d'abord dañuy santaat Yàlla rek bu baax a baax, alhamdulilah, comme def nañ ko ci bisimilah, nar ci génn ci alhamdulilah. Ay di woo encore ñëpp rek, sama supporter, di leen nuyu, di leen woo, muy Parcelles 1 ba 26, xam nga, yoo waa Grand Médine, waa Cambérène, waa Yoff, Ngor, Wakam, xam nga, Grand Dakar, Médina, di nuyu suma waa village muy Taïba Ndiaye, xam nga, di nuyu waa Fandène, suma dëkku yaay, xam nga, di nuyu ñàgg fii Lac Rose, ah waa Tivaouane Peulh, Ñàkkurab, Njaxiraat, ah di nuyu waa Yoff, vraiment di woo ñëpp, ah. Ay di wax ni daal incha Allah ñoo ngi ci combat bi di pare, ñoom it nañu pare comme niñ ko daan defee chaque fois rek. Yàlla mi may ndam, incha Allah ñu ñëw mu may ñu ndam, incha Allah ñu indiwaat ko Parcelle bu soobee Yàlla.
Waaw, wul Papis, Papis kaay bokk ci lii freestyle la, Papis, waaw.
Bës, maa ngi woo waa benn barak, waa benn barak, waa Yëmbal, maa ngi woo ñëpp. Di woo waa Yëmbal, di woo waa Tivaouane Pël, di woo waa Malika bu baax a baax a baax a baax, di woo ñëpp, di woo waa Lac Rose, di woo waa Ñàgg, xam na, di woo waa Gambie, sama fans club yi nekk Gambie, maa leen sant bu baax a baax, di leen woo ñëpp. Di woo ñëpp, di woo waa Pikine, waa Thiaroye, banlieue bi yëpp maa leen woo, comprendre? Waaw, di woo waa Touba bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam na, di woo ñëpp, képp ku fans Ama Baldé nekk rek maa lay woo. Di woo nag waa Derkele bu baax a baax tamit, waa Derkele maa leen woo bu baax a baax, Derkele poste courant bi. Maa leen woo bu baax a baax, ñoom ñëpp maa leen gërëm, di sant nag waa Pikine bu baax a baax a baax a baax.
Mais Ama, dernière question balaa Modou di yeggali tàggoom. Ama, boo gisee ci journal ak nga gis ay reporters yu mag a mag annoncé ni que da ngay waaj a dugal médical dans 2-3 jours, loolu lan la lay def?
Man damaa tiit, barki Yàlla, bu ma ko déggee.
Dégg naa yaa ngi woon Lac Rose sax, ñu ne yaa ngi woon Lac Rose.
Fa la foofu, man xaw ma Lac Rose de. Fuy foofu?
Ñu ne da ngaa blessé dem Lac Rose, te Lac Rose kër Modou Lo la, man loolu ma jaaxal.
Modou fuy Lac Rose? Xaw ma Lac Rose de.
Mais Modou Lo wuy Ama. Ama, est-ce que xam nga ni Modou Lo mi mer na ci, mer na de? Est-ce que xam nga ni Modou Lo mi
Non, yéeg na, yéeg na Buzz.
Non, barki Yàlla, Modou Lo yéeg na.
Modou Lo yéeg na.
Mais Buzz, man loolu laa si bëgg.
Waa léegi man léegi Buzz, ba léegi man lan moo war a merloo Buzz?
Buzz, boo dee ne sa morom góor doo ko raay, bu mu ne dama raay.
Mais Buzz, man lan moo war a merloo?
Non, dama la xam rek. Dama xam ni booy bi nii dugal nga la ci combat bi.
Man dama bëgg moom dugg na si, man maa si duggagul.
Waaye waa na xoolal, dañu bàyyi ñu tàggoo balaa beneen ay yeneen débat di fi kii quoi. Tu as compris, ñu yeggali suñu tàggoo, xam nga. Di wax maa ngi nuyu, xam nga, suma fans club yëpp, muy génération xarañ fii Dakar ak yi nekk ci région yi, xarañ famille bu Gambie, waa Mauritanie, Asia, génération bu nekk foofu.
Mais Buzz, loo gis Buzz?
Waa KMB xarañ moo ñu boole, xam nga. Waa T Max club.
Buzz,
maanaam fans club Modou Lo yëpp maa ngi leen di xam woo, di leen wax xam Ah, di leen wax ñu def comme ni nga defee rek, xam nga.
nga. Modou Lo.
Préparé, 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 incha Allah. Comme ni nga defee rek, xam nga, di ñaan Yàlla muy yóbbu ñu ci la 5, incha Allah, Yàlla may ñu ndam.
Doo ko bëgg, buur lu lay fol doo ko bëgg.
D'abord nag, xam nga, ñoo ngi jaale li xew Sénégal, di jaale Bougane bu baax, mooy jabaram gi ñu dégg dafa génn àdduna, muy sœur Wally Seck. Ñoo ngi koy jaale, di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, xam nga. Way moom Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana te way fa suuf ci kawam. Njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla teg ci loxo Bougane, muy yaayam, famille yëpp, xam nga, Yàlla may leen xolu muñit, parce que àdduna noonu la quoi, vraiment. Waaw, ak jullit yi leen jiitu yëpp, incha Allah. Waaw, ñi fi des nag, Yàlla may leen gudd fan ak wér, suñu waajur yi.
Waaw.
Tamit comme lu muy wax rek, xel day fatu, ñooñu jaale Bougane, di gaale Waly, xam na, di jaale famille Bougane yëpp ak famille Waly Seck yëpp. Waaw, di ñaan rek Yàlla na suuf oyof si kawam, di ko ñaan Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana, Yàlla na def lu muy xam na. Waaw, di ñaan rek Yàlla na fi jàmm yàgg, naan oustaz, yaa oustaz, mu tëj ñu kii, mu tëj ñu.
Bu ñaan, bu ñaan.
Kon nañ ñaan, nañ ñaan boog Yàlla defal ñu jàmm. Modou Lo.
Moo tarit.
Waaw.
Yàlla def jàmm Sénégal, incha Allah, dafa ñu ko ñëpp may ñëw dal ak fekk wala cinq, incha Allah.
Li may fàttali rek, li may fàttali balaa Modou Lo di teg micro bi, lu important, Lamine, Lamine, Lamine.
Waaw.
Balaa Modou Lo teg micro bi, ay
Moo Fadam war a bëri bi, moo Fadam.
Ay supporteru Ama Baldé.
Après nga jubóole leen.
Waa Lamine, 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 balaa Modou Lo teg micro bi, ay supporteru Ama Baldé ak ay supporteru Modou Lo ñoo jóg taxaw ne lamb ji dafa yàgg, ça a duré 5 ans, ñoom préparé wu nañu ba sonn, ñu am benn cagnotte wala ñaari cagnotte yu ñu lancé au niveau de la diaspora, benn cagnotte pour soutenir Ama Baldé, benn cagnotte pour soutenir Modou Lo via les plateformes GoFundMe. Donc plateforme yooyu tey Ama Baldé am na ci lien, Modou Lo am na ci lien. Képp ku yéene Ama Baldé ci làmb ji, képp ku yéene Modou Lo dara ci làmb ji, parce que wax dëgg Yàlla lu leen Luc Nicolaï fayoon, non, loolu jeex na, yàgg na. Donc buñ ko joxewee via lien yu ñu nar a partagé, di ngeen ko gis mu leer nañ, ay lien GoFundMe. Ama Baldé dina ci jot, Modou Lo dina ci jot, ñoom ñu jël ko jox ko seen supporter wala préparé ci seen ay événement, incha Allahu rabi. Lamine, loolu moo nekkoon kàddu gu mujj gi, ñu bàyyi Modou Lo mu def ñaan.
Bisimilah oustaz.
Yàlla def jàmm Sénégal, dafa ñu ñëpp, incha Allah. Yàlla may ñu talaj fekkee wala cinq, Yàlla may ma ndam jël bu rëy, incha Allah.
Jërëjëf oustaz, jërëjëf oustaz, moom bëkk la la cinq, incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf Lamine Seck, jërëjëf Ama Baldé, ñu bàyyi ko mu jóg dem, ñu bàyyi Modou Lo jóg dem. Papis xarañ loo ngi xoolaat Ama Baldé.
Yaa mais respect Papis, maa lay gërëm Papis, maa lay ziar Papis.
Góor day am doole, góor day am doole, bawal yëngu leen.
Dieye Production, daanaan bi, jàmbaar ji moo àndati ak Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex. Mbokk yi, déglu leen, bés bi benn bés la, le 22 octobre ci Arène nationale. Du xam ngeen ñaabu ndaw, xale bi saf xorom lool te dëkk Géejawaay te mën a bëre, moo war a jàkkaarloo ak Bawol Bawol gi, Buur Siin, doomu Medina ak Bawol. Ndaw lu rëy, mbokk yi, Dieye Production ne lamb jooju nag la ñu jël daal di koy jagleel les managers de la lutte. Combat spécial bi war a dox ci diggante Armée bu Ngéwél ak T-Max. Drapeau boobu la ñu jël daal di koy jagleel Fadel Social, borom Dakar Buzz. Petit Zé dina fa jàkkaarloo ak Douglas numéro 2. Général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Vita. Mbokk yi, Lakam dina fa jàkkaarloo ak Number One. Bébé Tay jàkkaarloo fa ak Fils de Ben. Dame Junior dina fa jàkkaarloo ak Boy Waranka. Fils de Ndéene jàkkaarloo fa ak Bébé Zoro. Paul dina fa jàkkaarloo ak doomu Loro. Waaye mbokk yi, appliqué ak Fils de Kati dinañu fa jàkkaarloo. Ci le 22 octobre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production. Mbokk yi, du xam ngeen Dieye Production, ndaanaan la. Abdoulahat Ndiaye la àndal di liggéey làmb ba làmb yegg si fii. Ci le 22 octobre, ku ma fa dëgg ne ma mas.